Salaamaaleykum mbokk internet yi Buzz TV, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di wax ne ko abonné gul nga abonné te bul fàtte m vidéo bi. Hee ndeysaan, Ahmed Khalifa Niass moom de waxati na nag, waxati na. Dama bëgg ñu dem déglu kàddu yi mu wax, mu nekk kàddu yu doy doy war, kàddu yu tuutal. Après am ngeen droit def seen jàngat, mais man ci fin vidéo bi dinaa ñëw def sama analyse. Mais nañu dem déglu li mu wax, lu doy waar li mu wax, lu yéeme li mu wax, waxul lu ndaw. Nañu dem teewlu vidéo bi te ñëwaat. Let's go.
Caaroy bi ak la ca xew yëpp, tey war nañ mën a rafet njot avec ce nouveau régime.
Sëriñ bi, dara gënta benn gàccee gënta rëy. Ñuy teral mercenaires yi tubaab yooyu nga xam ne tubaab yi leen taxoon di xeex, di jaay seen bakkan. Ñoom la leen tax a dee mooy xaalis bu ñu leen war a seen sangi tubaab yi waroon a fay te fayuñ leen ko. Waaye deewuñ ngir Sénégal, jéemuñu rey tubaab pour que tubaab yi génn Sénégal. Ñoom Sénégalais yi fi dee yëpp ñoo leen rey. Xare Paate Badiane, sama ba ki jur sama baay ci la bokkoon, ànd ak Maba Jaxu Ba ba ñuy dajeeg Pinet-Laprade. Sama maam sax xeex na ak beneen tubaab ñeex capitaine lieutenant Leclerc ca Kaolack, ca lycée Alaaji Abdoulaye Niass ba, foofa la doon xeexee capitaine Leclerc. Xeex boo woon ci Samba Sadio contre borom wudoo Madiou, bàyyi Limaamu Laay ca la bokkoon, moo doon loxo borom wure Madiou ak Amari Ndaak Seck mi nga xam ne moo sanc Canaba. Espace mooy tirailleur sénégalais, mooy les soldats de Thiaroye, ñooñu ñëpp benn affaire bi la.
Non, soldat de Thiaroye, cause bi ñu doon défendre dafa noble.
Déedéet.
Dañ leen a bañ a fay seen.
Déedéet.
Ñu daal leen boom.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Déedéet, boo muñ leen, ñoom dañoo ànd ak tubaab yi di leen reyloo kuñ ne na ko rey. Ña dee ca Paate Badiane ñooñoo leen rey. C'est la même armée autrement nommée, la même armée. Ñi doon rey Paate Badiane, ña fa dee tubaab reyu leen, espèces yi ñoo leen rey. Ña dee kii Samba Sadio, espèces yi ñoo leen rey. Espèces yooyu nag ci lañ jël benn groupe tuddee ko tirailleurs sénégalais, même bu dee ñu dul sénégalais nekk nañ ca, yóbbu leen pour ñooñu di dee, tubaab yi di dund. Ñooñu xeex lu ñu jotee ak Allemagne bay xeex ak Allemagne, wala ñoom daal dañoo gëm nos ancêtres les Gaulois. Fenn mënu koo gën a rëy te ñi ko ñi fi nekk yëpp jàngal nañ leen ko, nos ancêtres les Gaulois, ak fenn mën a gën a rëy loolu. Les Gaulois n'ont jamais été nos ancêtres.
Kon lan moo xew ci histoire boobu?
Dama ne ñun daal, dama ne la ba léegi génnuñ ci njaam gi, te njaam gi càcc gi ci la bokk. Naka jekk jaam bu mag bi yilif jaam yi moo leen di noggut, moo leen di dóor, moo leen di karwaase.
Kon France Afrique jeexagul.
Du mos a jeex. Ma ne ñun loolu du mos a jeex parce que France, su fekkee ne Afrique bokku ci, Portugais, Portugal mooy ëpp doole France, Italie mooy ëpp doole France, Luxembourg sax mooy ëpp doole France, Belgique mooy ëpp doole France. France amul dara lu mooy sàcc, jaay jaam. Mboolem société yi fi nekk, banque yi ñoo doon société esclavagiste yi, ñoo daan jënd jaam di jaay. Buñ ko jëndee dërëm, jaay ko 7000. Looloo fi ne ba tey. Ñoo sàcc suñu or, sàcc suñu iwaar, rey suñuy ñay, rey su gorloo ñu suñuy garab.
Mais Diomaye nee na loolu dàq na nag. Loolu dàq na.
Waaw, loolu ëpp na doole.
Base militaire français sax ñu ngi waaj a retiré wu tamit. Xanaa initiative googu it am na solo.
Yow loolu gëm nga ko?
Man rafet naa njort ci régime bii de, maanaam rupture systémique bi ñu indi, jàpp ne war nañ mën a moom suñu bopp, mën a jëriñoo suñuy ressources, donte terew ñu nag ubbeeku ni ko Senghor daan waxee.
Loolu waxe Bawol Bawol la de, amut de. Ma ne fii 300 soldat a fi nekk. Waaw, nañ dem, waaye buñ demee, juróom-ñaari sous-marin ngi fi yoo xam ne benn bu ci ne 5000 nit a nga ca. Ñu ngi fii, buñ fetalee mu dal. Ñooñu dem nañ fenn, mën nga leen a jëlee ci jéeri ji, waaye ñu ngi ci géej gi. Ñooñu seen dem ak dem la.
Am naa corps de pêche boo xam ne sax dàkkal nañ ko.
Waxum déedéet, corps de pêche bi benn 1 milliard par at, 10 at 10 milliards.
Loolu ñu bàyyi nii ñu di ci lekk moo gën.
C'est un bon début tamit, ay signes.
Déedéet, c'est pas un bon début. Dama ne, on doit pas vendre li nourriture nit ñi pour un milliard. Un milliard, c'est quoi? Benn oto rek dafay jar un milliard. Sëriñ bi, tubaab yi, c'est plus profond que ça. Boo leen génnee ci jéeri ji, ñi ngi ci ami sous-marin, am ay porte avions yaa ngi fii. Porte avions yooyu, bu leen neexee naaw léegi dal fi te kenn mënu ci tus. Ñun amuñu benn avion militaire bu mën a bombarder fenn. Amuñu sax li ñuy wax kii yi ñuy doxal, lu mu tuddati, ah. Amuñu sax drone. Drone sax amuñu.
Amuñu char de combat.
Amuñ dara, amuñ char de combat.
Kon ñun ar ñun.
Ñun yi ñu am ay auto mitrailleuse yoo xam ne ca ferraille armée ba lañ ko jëlee, jaayee ñu ko bu bees, fekk ferraille la, ferraille la yi 50 la, yi 60.
ñun
Xanaa xamoon ne fetal yi gars yi doon fetal wékk boobu, xam nga nu mu tudd? Mass 36. Fekk 1936 lañ ko defaroon. 1936 boobu guerre 14 rek am boobu, 39 49 amagul, Hitler amagul. Sëriñ bi, lépp noonu la demee.
Ok.
Waaw gars yi, yaakaar naa déglu ngeen li mu wax, déglu ngeen li mu wax bu baax a baax. D'ailleurs man damay njëkkee fi nga xamante ne rek moom foofu la njëkkee vidéo bi, muy soldaar yi nga xamante ne dañoo demoon xeexali France, ñàkk seen bakkan, mu tuutal leen ne ñoom xeexaluñ Sénégal. C'est-à-dire que moom dafa xamul wala dafa xam ba pare di saboter. Réew muy guerre ci àdduna bi di nga soxla ñu la jàppale. Tey ñaanuñu ko Yàlla, bu Sénégal tolloon ci yenn situation yi, Sénégal dina soxla waa Russie yu ko jàppale wala ñeneen ak ñeneen yu ko jàppale. Léegi ñooñu bu ñu ñëwee di jàppale Sénégal far dee, Sénégal njukkeelu leen, ndax waa Russie dañ naan non, ñun suñu yoon nekku ci parce que nangam sangam nangam sangam. Moo tax ma ne ñu bari dañoo xamul wala boog dañoo xam. Man dama ko jàppee sax ñàkk xam, parce que nit di nga ko jàppee kilifa te wax dëgg Yàlla du wax wax yoo xamante ne dina mun a maanaam di nga mun a ne ah, wax ji kat waxu kilifa la. Suñu soldaar yi, France moo leen waxoon kaay leen ngeen jàppale ma ci xeex ndax sonu nañ. Ñu dem jàppale leen, mu pare ñu am lu ñu waraloo ak ñoom. Ñëpp xam nañ ne militaire bu dem mission bu ñëwee dina am ndàmpaay. Loolu moom mooy maanaam sa ñaq biñ lay fay, ndax tey kenn mënu laa fay xaalis boo xamante ne remplacé na loolu. Nga dem pour tey la sa bakkan pour benn réew am jàmm, lu ñu la mënti fay xaalis boobu noonu tuuti na. Kon donc France dafa sacrifier li nga xamante ne moo di suñuy maam. Loolu ñi xam histoire xam nañ ko, te ñi nga xamante ne ay nit lañ xam nañ ne loolu du dëgg du yoon, te dañ koy ñaawlu ba keroog ñuy dee. Mais moom dafay saboter. Deuxième ponk bi nga xamante ne wax na ko, mu ne moom gëmul ne armée France dina fi jógee wala Sénégal dina tàqali ko France. Sama yoon nekkul ci Afrique sax, parce que Afrique yenn dëkk yi suñu amul fulla seen diggante ak France ñoom la, mais ñun suñu dëkk la ñuy njëkk a lijjanti. Donc nañu sant Yàlla bu baax a baax, wallaay nañu sant Yàlla bu baax ba mu ñu génnalee régime bi fi nekkoon. Nga xam naa ne bu fekkonte ne régime boobu moo continué woon di fi nekk wala ku mel ne ñoom falu, Yàlla xam ne façon yu mel nii, maanaam li desoon ci réew mi li ñuy jël jox ko France na ko jëlal. Nañu sant Yàlla bu baax bu baax ba ñu amee Ousmane Sonko mi xeex ba teg fi Bassirou Diomaye Faye tey, ndax ñoom bu ñu leen amul woon, nañu jàpp ne Sénégal moom da nga doon jékki-jékki rek ñu ñëw ne la yow fii nii non, fii moom amoo fi droit jaar ndax France moo ko moom. Ndax genre yu mel nii maanaam ñoo tax Sénégalais yi doon xeex, doon reyante. Waaye nag dañuy sant Yàlla bu ñu gisee ñi bañ di wane seen position, su boobaa dinañ ràññee ñi bëgg ak ñi nga xamante ne ñoo pare pour dem. Képp koo gis mu taxaw naan France non, d'accordul ci France dégage, jàppal ne kooku poosam mu ngi baax. France toog fekk ñàkk fay toog la ko yemale, Sénégal pauvre ak ñàkk pauvre la yemale, ndax moom bu sañoon Sénégal yëpp pauvre, moom mu riche. Mentalité boobu lañ yor. Bu ñu sañoon Sénégal yëpp ay pauvre, ñoom ñu riche, di maye, di maam di tabax ak lépp lu ñu bëgg am ko. Bëgguñu nit ñëpp riche, bëgguñu Sénégal développé. Bu ñu sañoon ñi am dañuy gën di am, ñi ñàkk di gën di ñàkk, ñi xam di gën di xam, ñi dul xam di gën di ñàkk xam. Waaye nag dañu sant Yàlla ba ñu amee njiit yoo xamante ne loolu taxu leen a jug. Li leen tax a jug mooy ñëpp xam, ñëpp tolloo, lépp lu waaye am nga liggéey ko te mu lew la, doo jël dërëmu kenn, lu la Yàlla wërsëgalee rek mu lew, nga xam ne lii yow yaa ko moom. Donc mën ngeen def seen analyse ci commentaire yi, ndax xam naa ne Buzz TV ñu koy suivre ay intellectuel lañ yoo xamante ne bu ñu commentaire rek da nga leen di naw, parce que dañ leen sax jox xam-xam. Kon gars yi, woo leen di like, woo di abonné ba beneen vidéo incha Allah ak beneen jàngat actualité. Jaa ngeen jëf.